Combat. Alors ñu wax ci beneen sujet, muy sujet bi nga xamante ni moom moo di mbirum homosexualité. Ñu jàppoon ci keneen wala tegaatoon ci keneen loxo, muy ki nga xamante ne moom moo di suñu naataango boobu nekk ca RTS di Pape Birame Bigué Ndiaye. Moom nag tey jii la doon janoo ak juge ba ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Dafa mel ni rek gannaaw bañ ko dégloo rek, dafa fas yéene rek ñibbi këram, bàyyi nañ ko moom journaliste bile. Et que nag li muy dafa bénéficier wu li nga xamante ne moom moo di ab liberté, waaye sous contrôle judiciaire. Bu dul loolu tamit, moom Pape Birame Bigué Ndiaye, gisoon ngeen ni defaloon nañ ko test VIH et que test yooyu nag dafa négatif woon, amul feebar bile. Et que yi tamit ba ñu ko posé wu question par rapport ak relation mu ñi nga xamante ni ñoom la ñu teg loxo, daf ko rek weddi ba mu set ni amul ak ñoom benn relation. Mais nag juge ba daal na ko rek inculpé, mais di ko toppee li nga xamante ni moom moo di les faits contre nature. Loolu lañ koy toppee, moo tax nag ñu rek koy def rek sous contrôle judiciaire. Ña nga xamante ni yeneen ñaar ya ñu ko jàppandoo woon, ñoom naka amuñu boobale, ñoom naka amuñu boobale, bénéficier wuñu boobale liberté, ndax nag ñoom dañ leen a inculpé li nga xamante ni moom moo di association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire du VIH ak blanchiment de capitaux. Ba nag dinañu rek fekk ñeneen ñi nga xamante ni ña nga ca prison ba te ñu njëkkoon leen jàpp ci mbirum homosexualité. Sujet bi, Biram, dafa mel ni mi ngi gën di law, ñu ngi ciy gën di teg loxo ñenn ñi nga xamante ni jàpp nañ ni dañuy def lu ni mel, muy acte contre nature. D'ailleurs gis nañ ni démb wala sax barki démb ca Assemblée nationale jël nañu ndogal pour rek, gouvernement bi jël na ndogal pour rek daal di durcir li nga xamante ni moom moo di la loi, même bu fekkee ni ca beneen wàll ga askan wi ñu ci bëri ñu ngi wax ne dañ ko war a criminaliser, mais durcir nañu lii di loi bi. Pour yow, solution la par rapport à cette situation?
Xam nga, affaire Pape Birame Bigué Ndiaye bi.
Waaw.
Bettu ma xëy nañu inculpé pa, parce que boo xoolee am nañu ay début de preuve ci ay message ak nangam nangam. Mais nag comme testé nañ ko ci sida bi, vraiment toppee wuñ ko transmission volontaire du sida, parce que loolu c'est un acte criminel.
C'est vrai.
Bu fekkee ni léegi toppee wuñ ko loolu, xëy na loolu nag ñu bàyyi ko inculpé et placé sous contrôle judiciaire. Ba pare bàyyi ko xel donc. Loolu bettuma. Maintenant li ci topp mooy que gouvernement bi, président de la République jël na ay mesures pour durcir, n'est-ce pas? Quand on dit durcir, mais mooy peine yi fa mu toll ñu yokk ko. Bu ñu durciree, mën nañu dem ba egg ci criminalisation. C'est-à-dire ñu ngi ci yoonu criminaliser l'homosexuel.
Étape la.
Étape la. Boo xam ne ñu ngi koy franchir, c'est-à-dire au lieu ñu sore criminalisation, ñu ngi gën a jege criminalisation. Loolu ñun dañ ci kañ état bi, dañ koy féliciter ci loolu, ba pare di ko wax na yokk jéego yi. Ndax li ñu bëgg mooy mu àgg ci criminalisation, parce que réewu jullit lañu ak catholique yu nga xam ni 5 % la. Kon amul benn religion bu nangu loolu. Ba pare acte contre nature, la nature a horreur de ça. Bàyyi may comme ni ma ko waxee, doo gis ñuy sëy ci même sexe bi di sëy.
C'est vrai.
Boo gisee être humain dafa war a ëpp xel bàyyi ma. Dafa war a gën a évoluer bàyyi ma. Kon loolu vraiment dafa doon loo xam ni lu doy waar la. Li ca topp mooy transmission volontaire. Bu doon transmission involontaire la mu mën a wax. Mais volontaire, loolu moom c'est fait à dessein. Loolu ça doit être vraiment réprimé, réprimandé. C'est-à-dire au faut fexe ba ñi koy def ñu teg leen daan yu nga xam ni keneen du xalaatati loolu fii ci Sénégal. Loolu nag vraiment man yàgg naa wax ni bu ma demoon Assemblée nationale, dinaa def proposition de loi criminalisant l'homosexualité. Wax naa ko fii sa plateau. Wax naa ko plateau Aïssata Diop Fall avant ñuy dem élection. Malheureusement mujjuma dem, wala heureusement, je sais pas, dew ma de toute façon Assemblée nationale. Donc aujourd'hui man dama doon jëkk xaar ci député yi ñu def proposition de loi yu mel noonu.
Dige la woon.
Mais comme nag dem nañu ba président de la République jël décision bi, alhamdulilahi rabbil alamin. Ça veut dire que sotti ci a def ci la. De toute façon, mieux vaut tard que jamais. Te nañu góorgóorlu ci loolu bu nga xam ni génération yi ñëw du ñu tomber dans Ces histoires là parce que am na lu Abdou Diouf doon def en son temps, am na lu Senghor doon def en son temps, am na lu Abdoulaye Wade doon def en son temps. Kon Pape Birame Bigué Ndiaye mi tey du dugg ci lu mel nii. Pape Cheikh Diallo qui était promis à un avenir vraiment radieux, aujourd'hui du dugg ci yu mel nii muy def tâche ci kiiwam. Donc yooyu yëpp ñun, il n'est jamais trop tard, nañu jël ay dispositions pour que yeneen génération yi ñëw du ñu am vraiment gàllankoor yu mel nii.
Dëgg la.
Parce que li ma xam mooy li war a nekk Europe na nekk Europe, li war a nekk fii na nekk fii. Ousmane Sonko waxoon na ko ku mel na ka fi ñëwoon te Mélenchon, ni ko yéen seen dëkk, alhamdulilahi rabbil alamin, nangu leen ko am ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar.
Dañoo am suñu ay valeur. Mélenchon.
Ñun fii nangu nañ ko. Yéen vraiment suñu dëkk bi du ñu nangu acte contre nature. Boo xoolee nature bi, benn xar mu góor mën na tëbu ñeent wala juróom, nga baal ma ci wax ji. Waaye vraiment jigéen, xar mu jigéen di sëy ak xar mu jigéen gisoo ko, xar mu góor di sëy ak xar mu góor gisoo ko.
Dëgg la.
Donc loolu mooy problème bi. Yàlla lu mu def rek am na kii te man, pour man, c'est ce qui prône, n'est-ce pas?
Am na lu tax. Waaw, ñi koy promouvoir ñoom ñëpp dañ leen a boole waale ci durcissement bi quand même.
Waaw, ñiy prône Ñiy prôné sax. Wax dëgg Yàlla, ñaar jabar, ñetti jabar, ñett moo gën a yenu maanaa.
Ah, polygamie.
Polygamie moo gën a yenu maanaa ñi nga xam ne dañu bëgg indi homosexualité. Waaye nag nañu bàyyi ak suñu véritablement valeur ak suñu culture.
suñu ay aada.
Loolu c'est extrêmement important.
Mais ci durcissement boobu noonu, comme ñu bëri liñ doon am xel ñaar naan le fait que tey jii par exemple li tax defuñu criminaliser li nga xam moom moo di homosexualité, c'est parce que tout simplement ñu ngi sóor les organisations internationales, ñu ngi sóor fonds yi nga xamante ni peut-être boo criminaliser dinañ la tënk ci benn mbir. D'ailleurs bi ñu durciré, dafa am benn ONG ñu koy wax Human Rights Watch, ñoom nee nañu dañu nekk rek di salfaañe li nga xamante ni moom moo di àq ak yelleefu doomu aadama et que ñu ngi woo gouvernement bi pour ñu revenir à la raison, parce que lii nii li muy jëm wala fi ñu bëgg a jëm mooy daal di koy criminaliser, alors que loolu ça doit pas être le cas. Dafa mel ni ñoom it lii nii moo taxoon ñu naan dëkk bi duñu ko mës a criminaliser, alors que ñu nit dañu am suñu ay mbir yoo xamante ni aussi suñu yëfu bopp la.
En tout cas
Ils n'ont pas le droit de nous exiger quoi que ce soit quand même.
En tout cas loolu souveraineté réew ci loolu lay commencer. Réew da nga war a respecter sa culture, respecter sa valeur, surtout bu fekkee ay culture ak valeur la yu nga xam ne da nga ko war a wàll àddina bi mu nekk universel. Aujourd'hui dañu war a dëgër ci suñu position. Loolu naam xëy na Macky Sall looloo taxoon demul ci durcissement, parce que mosuñu dégg durcissement. Aujourd'hui ñii am nañu courage yu dem durcissement, ña war a yooxu commencé nañu yooxu. Muy organisation yi nga xam ne des droits de l'homme lañu. Mais ban droit de l'homme? Nous ne sommes pas d'accord pour ça. Droit de l'homme bu nga xam ne day yàq suñu doom, droit de l'homme yoo xam ne day yàq suñu génération future, droit de l'homme boo xam ne day indi acte yu nga xam ne même les animaux ont horreur de ça. Droit de l'homme boobu droit de l'homme bu baax. Ku nekk sa droit de l'homme bi nga am da nga ko war a lëkkale ak sa culture.
Exactement.
Mais bu fekkee ni da nga bëgg jël droit de l'homme boo xam ni jëlee nañ ko foo xam ni seen culture bokkul nga bëgg ko appliquer. Ah, loolu moo dul dëgg. Ñun war nañu am ay argument yu leer nañ yu ñu leen war a tegal yoo xam ni véritablement argument contre argument dinañ leen war ni lii ngeen di wax yéen a nekkul ci dëgg, ñun ci dëgg la ñu nekk. Te nag suñu réew la ñu nekk.
Waaw, bien sûr.
C'est ça le problème.
Mais durcissement bi, Birame, est-ce que pas la pour ñu criminaliser wala dafay wane ni kon naruñu koo criminaliser?
Déedéet, c'est un pas vers la criminalisation. Bu ñu nee durcissement, xaaral ba mu dem Assemblée nationale, mën nañu egg sax ci criminalisation. Loolu aussi mooy problème. Xam nga dañ ni dinañu ko diisal, dinañu yokk kii bi. Mais yokk mooy da nga jëm ci criminalisation. Est-ce que bu ñu demee sax duñ ko criminaliser benn yoon?
Benn yoon.
C'est ça aussi le problème. Nit ñi foofu la ñu war a di xalaate. Mais ñi nga xam ni mosuñu def dara lu jëm ci xeex góor jigéen, aujourd'hui président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël mesure bu nga xam ni mi ngi jëm ci xeex. C'est-à-dire bu fekkoon ni ay ñeenti jaasi la ñu war a yore di ko xeexe, moom ñaara fi nekkoon, mu yokk ci benn muy ñett. Waaw, mais kooku li mu def dina tëj seen gémmiñ ñoom ñëpp. Ñoom ñi nga xam ne dañ doon wax ni nangam nangam nangam. Aujourd'hui ñun taxul ñu bàyyi durcissement boobu. Ñun xalaat nañ dina dem ba ci criminalisation. Te nañu seetaan Ba xam fan la ñu jëm. Donc loolu, c'est extrêmement important. Nañu optimiste.
Solution la, mooy Solution bi.
Nañu optimiste ci ni Sénégal ñi fi nekk jub, jubal, jubanti la ñuy def. Te dañuy taxaw ci li nga xam ne moom la askan wi bëgg, moom la askan bi di mébét. Looloo tax ñu jël décision bu mel noonu, te loolu ñu ngi koy rafetlu, di ci féliciter premier ministre, di ci féliciter président de la République. Parce que kat fa ñu bokk ñoo ko jëm, fa ñu jëm ñoo ko bokk. Te véritablement loolu moo wane ni la ñu war a def ñu ngi koy def, te dinañu àgg fa ñu war a àgg, incha Allah.
On l'espère vraiment quand même. Alors.